صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax tey amaan mbégte ci ànd gi ngeen ànd ak ñun ci suñu waxtaan wi nga xam ne moo jëm ci cant ak lan mooy sant, ni ko suñu borom waxee ci alxuraan tabaaraka wa taala. Kon suñ borom tabaaraka wa taala soññee ne lu baree bari ci alxuraan ci mbirum cant. Kon ñoo ngi woon keroog ci aay yi nga xam ne ci la suñ borom di waxee cant ci alxuraan ngir ñu ñëw tafsir ko ak yéen. Kon buñ demee ci alxuraan ba tey, am na suñ borom di wax ne: wa ma yastawi albaxraani haada xasbun furaatun saa'ixun sharaabuhu wa haada milxun ujaaj. Ci xafsu laa koy jànge. Wa min kullin taakuluuna laxman tariyan wa tastaxrijuuna xilyatan talbasuunaha wa tara alfulka mawaaxira fiih wala wa tara alfulka fiihi mawaaxira li tabtaxu min fadlihi wa laallakum tashkuruun. Suñ borom dafa wax ne ndax géej goo xam ne dafa am ndox mu neex ak géej goo xam ne dafa weqat ak xorom, dégg nga, mu ne loolu du yem. Suñu borom dafa wax ne géej gu neex ndox ak géej goo xam ne dafa naqari am xorom, ñoom ñaar duñu yem ba mukk. Ñu ne ko waaw. Mu ne tamit géej ak li muy yaatu yaatu, defal naa leen ci biir loo xam ne da ngeen koy lekk, muy jën yeeg mboolem xeet yi jóge ci géej te doomu aadama di ko jëfandikoo. Suñ borom nee na maa leen ko defal ci biir géej ngir ngeen di ko jariñoo. Ba tey tamit bokk na ci samay ngëneel defal gu ma leen defal ci biir géej wurus ak ay, dégg nga, maanaam mooy li ñu wooyee wurus wala or wala xeeti jumtukaay yi nga xam ne ay takkaay lay doon ba noppi nekk ci biir géej. Suñ borom defal ñu ko ngir doomu aadama ngir ñu génne ko mën koo jariñoo. Suñ borom nee na loolu ba tey maa leen ko defal. Bokk na ci li ma leen defal ci ay xéewal mooy maa leen tàggatal géej gi ba ngeen mën a jël ay bato ak ay gaal di ko teg ci kawam di daw di tukki, ñii di wuti marchandise, ñii di rëbb, ñii di nappi, ñii di tukki, ñii di jëli marchandise di ko jëlee réew ba réew, ñii di yor bato yoo xam ne day mel ne quartier, ñii di yor bato yu ndaw te du tax ndox mi nuur ak ñoom wala géej gi not leen. Suñ borom nee na loolu man maa leen ko defal ci sama mbaax ak sama coobare. Waaye nag li tax yépp ma defal leen ko mooy wa la'allakum tashkuruun, mooy ngir ngeen sant ma. Kon da ngay gis ne suñ borom mboolem xéewal yi mu la defal rek, boo xoolee cosaan la, lenn la ci jublu, mooy nga dellu ci borom sa borom tabaaraka wa taala, xam ne yàlla kat mënoo koo jariñ dara, mënoo koo wàññi dara. Kon lii bu la ko defalee, mënoo cee am lenn lu dul ne ko alhamdulillahi rabbil alamin, sant ko. Ndax bu ko neexoon géej gi nit du ci mën a jaar benn yoon, su ko neexoon ku ci jaar mu rey la, wala mu xirtal ci nit ñëpp ñu ciy jaar te ku ci jaar mu rey la. Su ko neexoon nit maanaam fexe ba ndox mu neex du am, ndox mu naqari am, mu wax xat ak xorom moo xam ne nit ñi duñ ko mën a naan, wala buñ ko demee ba koy mën a naan day fekk ñu sës fa. Te suñ borom loolu lépp mën na ko te defu ko. Kon loolu yëpp bu ñu ko defalee, indil ñu ay wurus ak ay or ak jamaa, ñu di ko jël di ko takk di ko taarale ci suñu jëmm, te loolu lépp amu ci intérêt. Kon lenn la ci jublu mooy sant. Moo kon wa maa yastawi albaxraani haadha xasbun furaatun saa'ixun sharaabuhu wa haadha milhun ujaaj wa min kullin taakuluuna laxman tariyan wa tastaxrijuuna xilyatan talbasuunaha wa tara alfulka fiihi mawaaxira li tabtaxu min fadlihi wa la'allakum tashkuruun. Kon Sëñ Tuubaa li tax mu tànn sant xam na ko, ndax xéewal gu mën a doon rek ndekete su ca yàlla génnee lam ca moom ak nam ca doxee dootu ca dese dara. Kon looloo tax mu daal di jël cant daal di koy duppee màggal gi. Kon màggal gi sant rek la ci Sëñ Tuubaa woote. Suñ borom dal wax ne law nashaa'u jaxalnaahu ujaajan falawlaa tashkuruun. Ndox mi nekk ci kaw suuf, géej géej jéeri jéeg suuf seeg lépp, su ma neexoon man yàlla ma def ko ndox mu wex xat ak xorom, du ngeen ko mën a naan te du ngeen ñàkk a naan. Léegi man mi leen indi ndox mu neex muy jóge ci asamaan si, wa anzalna mina samaa'i maa'an mubaarakan, man mi leen wàcceel ndox mu bàyyi ko ci asamaan si ngeen koy naan, jox leen ndox mu bàyyi ko ci suuf si, ci teen yi ak ci robinet yi, te dara wërlu, maanaam dara defoo leen ko ci, ndax du ngeen ma sant? Ah, kon day sant lu rëy rëy la. Ba noppi ngay jël ndox moomu di ci roose say garab, di ci sangu, di ci wëgg sa gur sa jur, Di ci raxas sa oto, di ci fóot sa yére, di ci naan, di ci tabax, lépp yaa ngi koy def. Ba noppi géej gi su neexoon suñu borom mu daal di koy xëcc mu ñëw fekk si fi nit ñi dëkk, yàqal leen seen dëkkuwaay, te teewut fa mu ko not du fa jóge. Ndox mi ci suuf si xëjul ci kaw, ndax yonent Yàlla Nuuhin ba Yàlla di alak aw nitam, dégg nga, fa fataxnaa abwaaba samaa'i la wax bi maa in munhamirin wa fajjarna al arda uyuunan faltaqal maa'u. Ndox mi ci suuf rek xëjul ci adduna bi, teewut suñu borom notal ñu ko. Kon suñu borom nee na sant leen ma ci xéewal googu nga xam ne defal naa leen ko. Yonent Yàlla Suleymaan suñu borom da ko mayoon mu dégg làkku njanaaw yi. Yaa ayyuhan naasu ullimnaa mantiqa tayri, daraan dégg li picc yi di wax seen làng. Benn bis muy dox ba dégg xorondom wuy woote ca kaw, yaa ayyuhan namlu udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun. Bi xorondom yi di wax ak yeneen mbooloo, maanaam yeneen xorondom yi di leen xamal ne leen dugg leen seeni kër ndax Suleymaan a ngi ñëw ànd ak soldaaram te mën nañ leen a dëgg te duñ ko yëg. Suleymaan dégg làng boobu, xéewal gi ko Yàlla defal ak loolu ku suñ borom xamal tax mu bég ci ba kontaan. Moo tax suñ borom ne fa tabassama daaxikan min qawliha wa qaala rabbi awzicni an ashkura nicmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala saalihan tardaahu wa adxilni bi rahmatika fi xibaadika saalihin. Mu daal di ree ci li xorondom bi wax, daal di wax suñu borom ne ko Yàlla na nga may yenkewal, mooy Yàlla na nga ma may te nga tawféexal ma ba ma mën laa sant ci xéewal gi nga ma defal nii. Kon nit sax sant bu ko mënul da kaa war di ñaan, wala bu ko mënee nit daa war di ñaan Yàlla, Yàlla nag ma mën a may may sant xéewal. Ndax mën a sant lu jafe la, ndax dañuy wax ne ki ñàkk te muñ, maanaam ñàkk fi ñu toll nii, ki ñàkk te muñ dara ju kawe la am fa Yàlla. Fasbir sabran jamilan, ki ñàkk te muñ dara ju amee dara ju kawe la am. Waaye dañuy wax ne ki am te sant moo ko ëpp dara ya, ki am te sant moo ëpp doole ki ñàkk te muñ. Kon sant lu foor a foor la. Kon maanaam Suleymaan loolu la wax boromam tabaaraka wa taala. Naka noonu tamit bu mu toogee ci jotaayam ba te waroon a indi seesu Balxiis ba, ñi jàng histoire xam nañ digganteem ak Balxiis bi nga xam ne moo nekkoon maanaam Saba, buuru Saba bu jigéen boobu nga xam ne buur la woon. Ba mu waree gane si Suleymaan ba jël seesam ba denc ko fa sori, Suleymaan wax ci mbooloo mi ku mu mën a indil seesam ba balaa maa jóg, maanaam ci diggante bu gàtt. Asif bun Barxiya ne ko mën naa la koo indil balaa sa gis sa xef bii nii, balaa moo dalaat ci sa mbor bët, mën naa la koo indil. Mooy ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ayhu mustaqiran indahu qaala hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Bi mu xoolee ci kanamam rek gis sees bi, te loolu ay nangami nangami kilomètre moo dox diggante fa sees bi, ne waa ji indi ko ci seconde, ndax dañoo wax ne dafa xamoon ismullaahil azam moom Asif ibnu Barxiya. Mu ne Suleymaan leen la ca teg mooy day lii day ngëneelul sama borom la, dama koo defal ngir jublu maa nattu ba xam dama koy sant wala dama koy weddi. Daan na nag képp ku sant na nga xam ne sa bopp nga santal, képp ku weddi Yàlla suñu borom moom ko doylu la, ko soxlaalul kenn dara. Loolu da nga ciy gisee ne nit lépp lu mu mën a am ci alal bu mu yaakaar ne compétence am moo ko ko may, wala da nga gis ñoo xam ne bu ñu amee xaalis dañuy jàpp ne seenum njàng moo leen ko may, wala ku ci am xam-xam jàpp ne li nga sonn ci njàng mi la ko may. Nit koo xam ne day am alal yaakaar ne alal ji moom daa cee sonn doog ko am, commerce ko ko may, wala njàng mu soree ko ko may, wala liggéeyu ndey ko ko may, wala sëriñe ko ko may, wala ak gëm-gëm boppam. Yooyu yëpp ay sabab la, ndax nit loo daj ci àdduna pour am alal am na ko daj lu ko ëpp te am ko. Naka noonu tamit lu alal duggee ci yow nu mu yomb yomb am na ko alal jaare ci moom nu ko gën a yomb te liggéeyu ko. Ndax ki nga xam ne juddoogul bàyyam faatu bàyyi ko fi milliard ñuy xaar mu judd pour miraas, kooku dafa tedd laata mu ñëw ci biir jamono. Nga gis koo xam dana dund 100 at te maanaam mënta fexe ba li muy wut ci àdduna mu am ko. Bés bu set bu liggéeyee du am lu mu yore boppam. Kon suñ borom ku bëri ay ngëneel la ak i may. Léegi nag yooyu yëpp lenn rek la ci jublu, mooy nit ki xam ne boroomam tabaaraka wa taala moo ko bind, moo ko sàkk, moo ko defal xéewal yi mu ko defal yépp, mu wëlbatiku nag amul lenn lu mu delloo boromam lu dut ne ko alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala kulli haal. Man daal sant rek laa man sama diggante ak sama borom, ak lu mbir mi mën a demee rek sant rek laay def, tax nit ki daal di sant digganteem ak boromam. Kon loolu ci jikkoy jullit la bokk. Kon ñu yemal ni foofu ba bii di ñëw ñu àggale ak yéen. Ñoo ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.